Ba ñu génnee ci télé bi amal seenu waxtaan ne dañuy jàppale kii di Ousmane Sonko. Ci waxtaan boobu ñu amaloon ñoom activiste yi moo waral ñu jàpp kii di Assane Diouf ak Guy Marius Sagna. Ñoom ñooñu nag dañoo naroon amal ci mardi bi benn manifestation. Loolu nag benn audio moo koy firndeel. Kii di Assane Diouf nag démb ci 22 février ci biir këram lañu ko fekk, dajji buntu ba fekk ko fa mu nekk, jël yóbbu. Ci loolu moo ngi xamle ci ab vidéo bu mu def ci moment ya ñu koy arrêté ni lii du benn yoon, dañu la war a indil ab convocation nga wuyu ji, mais pas di la jël ci par force. Bu ñu sukkandikoo ci information yu ñu am ba tey, ñoo ngi ñuy xamale ni kii di Guy Marius Sagna démb 22 ci weeru février ci ay booru 17h30 lañu ko arrêté. Kii di Guy Marius Sagna nag ñoo ngi koy toppee ne moom moo accusé police sénégalaise ni moo doon torturer kii di Mohamed Ndoye, di ko toroxal ba mujjee koo gaañ ci ay awraam fële ci commissariat central bu Ndakaaru. Waaye bu ñu xoolee ba ci biir, Guy Marius Sagna ak Assane Diouf ñoo ngi leen toppee trouble d'ordre public ak délit de menace. Ci noonee ñoo ngi xool ñii di activiste yi jug ngir jàppale Ousmane Sonko, ndax dañuy des ci kaso ba wala dañuy génn ci diir bu yàggul dara.